Ngi leen di fay bu baax a baax, di leen remercier ci déplacement bi ngeen def.
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Xam naa ñu bañ a guddal jotaay bi. Vraiment ñu ngi am contentement bu am solo nag ci dalal bi ñu la dalal. Ñu doon bëgg waxtaanee lenn ci mbiru immigré yi. Aggiornamento permesso di soggiorno, kan moo ko war a def?
Waaw, aggiornamento permesso di soggiorno, ki ko war a def mooy ki nga xam ne dafa yor titre de séjour boo xam ne lunga durata la. Donc ki nga xam ne tey dafa am ay phase nag yoo xam ne il faut ñu expliquer ko nit ñi pour ñu gën ko mën a xam, parce que confusion bi bëri na. Ñi nga xam ne moom obligé la moom tey ci ñoom mooy ñi nga xam ne le 1er février 2022 fekk na carte séjour yi nekk ci seen loxo lu ëpp 10 ans te masuñ ko aggiornare. Ñooñu dañ ne à partir du 1er février 2022 carte séjour boobu valable tul. Donc ñooñu obligé la pour ñu fexe nu mu gën a gaawee aggiornare seen titre de séjour yooyu. Ñeneen ñi ci des ñëpp nga xam ne amuñu 10 ans, pour séjour bi valable, pour comme document d'identité, chaque 5 ans da nga ko war a aggiornare. Léegi nag norme bi génn dafa boole permis européen yëpp, boole leen date bi ñuy commencé ak date bi ñuy jeex. Maanaam ki nga xam ne ëppal na 18 ans, carte séjour boobu 10 ans lay durer. Ki nga xam ne amul 18 ans, carte bi 5 ans lay durer. Illimité la, mais dañ ciy def date bi nga xam ne si nga ko war a aggiornare, nga xam ne laam-laame dootu ci amati. Donc pour ñu respecter standard yi nga xam ne moom la norme européen bi wax ci titre de séjour de longue durée yi. Léegi nag koo xam ne dugaloon nga amagoo 5 ans, mën nga xaar doo ba 5 ans yi mat nga doog a aggiornare pour jot ci séjour bees. Séjour bees yi ñuy joxe nag léegi, kuñ ko jox moom 10 ans yooyu si nga koy aggiornare ci date bi nga xam ne moom lañ def ci titre séjour bi.
D'accord, kon léegi daal ki nga xamee ne dafa war a aggiornare te carte séjour am nekkoon ci 10 ans, dafay soxlawaat contrat travail, soxlawaat résidence ak yu mel noonu?
Non, contrat travail non. Moom li ñuy wax dafa simple, dañ ne séjour bi, passeport, carte d'identité, codice fiscale ak photo. Boo ko defee ak marque de bollo bu 16 euros, ci 3 mois dañ la war a aggiornare titre séjour boobu. Donc laajuñ la contrat travail, laajuñ la leen lu dul résidence, c'est obligatoire parce que carte séjour bi dañ ko lié ak résidence.
Ki nga xamee ne amul résidence, domicile dina ko mën a def?
Déedéet, maanaam résidence moom moo ko mën a def. Am na nag tey ñoo xam ne question yu bëri du ñuy vérifier fi nga amoon résidence rek, boo defee résidence boobu mën na am ñu jël ko, mais ci yoon moom da nga war a am résidence pour mën a aggiornare titre séjour boobu.
Ah, macha Allah. Am na façon séjour boo xamee ne ñu ngi ko tuddee woon basang gi. Nga xamee ne suñu mbokk yi ko amoon côté 2000, 2001, ñu ci bëri dañoo ñibbiwaat Sénégal, toog fa. Ñooñu ba léegi seen bos dañu war a ñëw aggiornare ko, wala ñoom seen basang gi baaxatul?
Waaw, xam nga basang moom daanaka fu ne kenn julleetu ci. Comme ni may wax gars yi, nee léegi dafa am sijaada yu moderne, sijaada yoo xam ne daan ndax xiwla beeg yëpp. Donc séjour yi tamit noonu la mel. Maanaam bu njëkk ba basang la woon, mais léegi dem nañ ko ba def ko titre séjour yu ndaw yoo xam ne ci microchip bi date yëpp mi ngi ci. Donc ñooñu koy ay la yëwén nañ gaaw moom, bu fekkee danañ mën a duggaat ci réew mi, gaaw dugg dem aggiornare seen séjour yi, parce que séjour yi valable tul.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki sénégalais yi, waa Italie, seen GP Bergamo Dakar Guédiawaye moo leen di yëgal ne altine 21 ci weeru février, incha Allahu taala, dana jóge Guédiawaye daal di ñëw fii ci Bergamo. Ma ne daal ku am say bagage gaawul nga yëglu seen GP Bergamo Guédiawaye daal moo wóor. Jërëjëf. Yaa biñ génnee ci publicité boobu, Cheikh Ibrahim, ñuy laajaat ki nga xamee ne dafa yore séjour longue durée, mu jógee Italie par exemple dem beneen dëkk, nekk fa di liggéey. Kooku bu ñëwee pour def aggiornamento bi, mën na ñëw rek def ko rek delluwaat, wala dafay ñëw toog ba mu génn mu door a delluwaat?
Non, mun na def aggiornamento bu fekkee séjour bi ëppul 10 ans. Man ñëpp 10 ans laa ci xaw a am problème ci seen génn ak seen dugg. Mais bu dul loolu, boo ñëwee aggiornare ba jox la ressource bi ak date bi nga xam si ngay jëlee empreinte, bon, mën nga dem heure bu sa empreinte jotee nga ñëw jëlaat empreinte delluwaat, bu génnee nga ñëw jël ko dem.
Kon daal à partir de 1er février bi, ñi nekk à l'extérieur pour ñu dugaat dañuy am jafe-jafe.
Waaw, dañuy, parce que mën nañ ci bëri jafe-jafe ci yoon. Dégg naa sax ñu ne Air Sénégal actuellement ñi yor basang nangu leen embarqué, mais tegu ko ci yoon parce que normative amul benn këyit boo xam ne circulaire bu génn bu leen wax ne ñoom dañoo war a arrêté nit ñi. Li ñu wax kay mooy permesso boobu valable tul per soggiorno all'interno della comunità européenne. Nit nag mën na cee doxee ne kooku warta mën a dugg ci réew mi, mais ñun li ñuy ñaan nit ñi mooy nañ gaaw balaa notice bee gën a wër, balaa notice bee gën a jàll ci yeneen frontières yi, ñu gaaw dugg pour aggiornare seen séjour yi.
Waaw, macha Allah. Décret flux kañ la commencé ak kañ la war a jeex?
Décret flussi le 17 bi bëri na ci première phase bi dafay jeex. Donc li mu commencé woon mooy dañ ne woon nit ñi nañ déposé ci début mois de ci fin du mois de le 27 bi nañ déposé woon. Léegi nag dépôt boobu dafa am ñaar: ñi nga xam ne lavoratore stagionale yi ak lavoratore yi nga xam ne mooy lavoratore subordinato yi, ñi nga xam ne dañoo amoon accord seen dëkk, dañoo am accord ak Italie. Ñooñu mooy ñiy liggéey ci wàllu edilizia, agricoltura ak transport. Ñetti phase yooyu la woon. Donte Sénégal information bi nañ ko fa joxee xaw naa des, mooy dañ ne Italie soxla ay nit, dañ faa war a dugg, mais waxuñ nit ñi ci yenn condition lañ fay duggee.
Ah, mais man noonu laa ko déggee Sénégal, waaw.
Ba ñu bëri mere ci sax seeni mbokk fii, parce que dañoo yaakaar ne seen mbokk dañ leen bañ a dugalal, te pourtant Yàlla xam ne ne seen mbokk yi mënuñ koo dugal, mais usine ñoom ñoo la koy dugalal. Donc yow singolo bi, man Ibrahima Niane mi, yow Saer, keneen mënu cee dugalal kenn. Maanaam du question rek da nga bëgg a dugalal nit def ko pour ñu may ko visa, mais usine bi moom mooy soxla nit ki, def demande bi à travers consulentem, ñu dugg ci site préfecture def demande bi. Heure bu ñu leen joxee nulla osta bi, ñu yónnee ko kooku Sénégal, kooku jël dem ambassade demande visa pour ñëw. Mais niñ véhiculer information bi moo xaw a jaxase xelu nit ñi.
Man nag dama jàppoon ne comme man maa ngi liggéey, mun naa ut kenn Sénégal mu ñëw liggéey si sama biir kër.
Déedéet, loolu c'est flux yi passé la woon, jamono bi nga xam ne dañ xamoon sponsor yeeg yooyu.
Passé
Mais flux bi ñu génnee moom loolu noonu dañ ne diitaay yi ñoom ñoo soxla manodopera te mënuñ ko am. Ki soxla manodopera mënut am nag mooy ki nga xam dafa yor usine, am fatturato bu doy, am condition yi nga xam ne moom la ñuy laaj, mooy inscription Camera di commercio, am partita IVA, am kii INAIL am codice yi ñuy laaj yëpp, ak fatturato bu doy boo xam ne wane na kii kat li moo tax mu mën a soxla ay opéra.
keneen
Mais yow nit ki singolo mënoo ko.
mënuloo ko. D'accord. Sénégalais boo xamee ne dafa am partita IVA, par exemple ñii di jaay ci marché yi, ñooñu war nañ ko mën.
Déedéet, ñooñu dañuy jaay, ñooñu bokkuñ ci. Maanaam dañoo wax ne ñetti secteur lañ ciblé, mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu edilizia, maanaam lépp lu jëm ci tabax kër ak li ci ànd, ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu tool yi ak tourisme, ak ñoo nga xam ne tey ñoom ñoo yor albergo yeeg, ñoom ñoo yor restaurant yi, ñoom ñoo yor tool yi, ñooñu ñoo ci mën a def, ak ñi nga xam ne ci wàllu transport. Te donte transport bi sax Sénégal xaw na cee des ginnaaw, parce que permis Sénégal mënoo ko traduire fii. Donc tey bu dee pour chauffeur lañ la soxlaa, pratique bi dañ koy day bloqué te doo mën a avancer. Essayé nañ ko ci ay nit, mais def simulation bi, mais bu dee sénégalais, bu dee nationalité sénégalaise, da lay bloqué, parce que permis Sénégal, kay jógee Sénégal ñëw fii war a xëy dem dawali, permis mënu ko traduire directement en comme permis italien.
Ah, macha allah. Affaire bonus, assegno unico, fan yi ñu gis coow li mu jur assegno unico, loo ci mën a baaxee nit ñi?
Waaw, assegno unico mooy assegno bi nga xam ne tey moom moo ñëw soppi li fi ne. Li fi nekkoon mooy nit ñi dañ naan demander assegno familiare yi ak détraction fiscale yi. Ñu ne léegi assegno familiare yi ak détraction fiscale yëpp effacé nañ ko.
Déclaration fiscale yi mooy 730.
Mooy waaw bi nga xam ne dañ laa wàññil taxe yi, maanaam boo amaan doom mu nekk Sénégal, boo yore code fiscal am, mën nga déposer 730 pour récupérer détraction fiscale yi, moo boobu moom nga daan def ci 730 bi. Donc képp koo xam ne ni daaw amoon nga ko, ren jii mën nga dugalaat 730 récupérer ko, mais déwén dootoo ko mënati, parce que à partir du 1er mars benn détraction fiscale amatul, lu dul bu dee sa doom dafa supérieur 21 anni. Donc de 0 à 21 amatoo droit def détraction fiscale yi. Ñi daan déposé bonus tre figli yi, maanaam nga xam dañoo am ñetti doom yoo xam ne ay mineur lañ, nga daan déposé mu doon 1800 wala 1900, ñu la ko daan fay ci ñaari rate novecento, boobu tamit dañ koo dindi. Bonus bébé bi tamit dañ koo dindi. Donc assegno unico bi moom mooy départ li ko dalee le 1er mars 2022. Donc ba 28 février ku daan fay ko assegno familial dinañ la ko fay, mais à partir du 1er mars assegno unico rek ngay def. Assegno unico nag pour nga déposer ko, il faut nga def ISEE. ISEE boobu nag bu fekkee sa njaboot dañoo nekk Sénégal, mënuñ cee bokk. Donc dellu si waat nañ pour xañaat immigré yi li nga xam ne amoon nañ ko, xañ leen assegno familial pare xañ leen détraction fiscale, parce que bu fi sa njaboot nekkul mënuñoo bokk ci ISEE bi, donc mënuñoo bokk ci assegno unico bi.
Kon assegno unico il faut nga am ISE.
Il faut nga am ISEE.
Il faut nga am ISE.
Waaw, chaque année nag nga lañ koy déposé li ko dal le 1er mars. Le 1er mars ba 30 juin moom boo déposé ba 30 juin da nga jot arretrati yi. Ko xam nga assegno familial moom mën nga récupérer 5 ans yi passé, mais assegno unico bi loolu mënatu la nekk. Boo déposé ci mars bi ñu commencé la fay, sinon ba juin boo déposé dañ lay fay ba li ko dalee mars ba juin. Li ko dalee le 1er juillet nag boo déposé la ca ginnaaw da nga koy perte.
Danga koy perte.
Waaw.
Macha allah. Li ma bëggoon dolliwaat mooy ku bëgg a déposer assegno unico boobu, fu muy jaar?
Waaw, ci CAF bi lay dem def ISEE, Déposer demande bi, maanaam parce que léegi loolu ditta dootu la ko fay te mais INPS moo la ko fay directement si sa IBAN. Donc demande bi ni nga def mooy dem ci CAF yi prenotare, ñu defal la sa ISEE. Bu ñu def la ISEE pare, doog laa defal demande assegno unico bi. Ah, ñun Sénégalais nag ñoo ci ëpp problème, parce que ñu ci bëri dañoo ci dëkkuwaay, dañoo dëkk ak sa frère wala nga dëkk ak sa cousin wala nga dëkk ak sa am di jàmm, ku nekk di liggéey. Donc ISEE yooyu tey boo koy def, ku nekk dañ lay laaj li ñu lay laaj, la ñuy laaj kooku mooy sa CUD ak denc lim denc banque bi ba 31 décembre 2020. Te ku nekk xam ne Sénégalais dafa baaxoo nëbbu. Donc tey loolu problème bu rëy lay doon ci biir communauté bi, parce que pour nga déposer ISEE, ki nga dëkk, ñi nga dëkkal ñu am résidence ci kër gi, ñoom ñëpp dañoo war a joxe seeni document pour ngeen mën a déposer ISEE bi ba pare doog mën a dem déposer assegno unico.
Kon nag dëkk bi ak en masse moom am na andi na problème. 730 kon kenn dootu ko mën a def.
Ah ankay, 730 moom di nga ko mën a def, parce que 730 tey boo ko def mooy nga am ñaari réew. Xam nga 730, ñun sénégalais ñoo baaxoo ne 730 pour am xaalis la. Mais 730 du pour am xaalis. 730 mooy déclaration de revenu, maanaam man ci at mi liggéey naa ADECO 3 mois, liggéey ci ditta bi 5 mois, dem liggéey ci tool yi 3 mois. Loolu da ngay dajale reddito pour déclarer ko, doog a fay taxe yi nga xam ne mooy yoon. Parce que man bu ma la jëlee pour 3 mois, dama naan ah, kii de redditom du bëri, 3 weer yi rek lay liggéey ci man. Donc xëy na capienza am du tax mu war a fay ay IRPEF. Donc mun naa la bañ a appliquer sax tassation bi nga xam ne mooy tassation baax, wala mu appliquer la tassation bi gën a baaso. Léegi nag bu fekkee da ngaa boole 4000 euros yi nga am ci ADECO, 10 000 euros yi nga am ci ditta bi ak 4000 yi nga am ci agriculture, donc sa reddito dafay nekk presque 20 000. Te xam nga ba 15 000 am na noo war a fayee. Bu diggante 15 000 ak 20 000 am na, ba 25 000 jëm 28 000 am na noo war a fayee. Donc bu rombee 28 000 tamit am na leneen loo war a fay. Donc yooyu yëpp dañ ko cee war a boole. Donc bu fekkee ne dañ la appliqué loon bi gën a baaso, li nga war fay ci taxe matul. Boo demee buñ ko dajalee, bu fekkee ne 23 nga waroon fay te ñu fay la loon 23, mais nga waroon fay 25, donc dañuy appliquer 25 bi, différence boobu ngay fay. Bu fekkee nag ñoom ñëpp dañ la appliqué loon bi nga xam ne mooy bi gën a alto, maanaam 28 wala 33 wala 35 wala aliquota bi gën a ngand ci IRPEF bi, boobaa buñ ko dajalewaatee dañuy gis ne yow li nga fayoon bëri na, ñu delloowaat la ko. Loolu moo tax léeg-léeg nag nit def ko, ñu delloo ko, ñu ne ah, man de 730 dama ci waroon xaalis. Moo tax ku ñëw di déposé, ñu ne ko da ngaa war a fay, mu ne déedéet, bàyyil, bul ma ko dugalal. Te boo ko deful, yoon dala ciy topp, parce que ni ñuy defee 730 noonu, ñun noonu la azienda yi di defee 770. Moom ñoom ci mois de février bi dañuy yónnee seen ñiñ liggéey, ñiñ fay ñëpp. Donc CUD yëpp dañ koy yónnee Agenzia delle Entrate, déclaré ñoom it seeni patrimoine ak li nga xam ne moom lañ liggéey, liñ gagné ak liñ fay ci taxe. Léegi nag bu ko buñ gisee ne ñetti CUD ñëw na ci turu Ibrahima Niane, te Ibrahima Niane deful déclaration de revenu, moo tax bu ñu dugalee code fiscal bi mu wane li mu am ci ay CUD, ñu yónnee ko lettre ne ko da nga waroon def 730, boo ko deful ñu rëq sa ndigg.
Waaw, macha Allah. Lan nga bëggoon a yokk te laajuma la ko fi ñuy jeexale émission bi?
Mooy nit ñi wagar ci seen document yi. Loolu maanaam benn problème mooy ñun nu ñuy def ba sauver suñuy document. Beneen bi ci des mooy xale yi fi juddoo te war a am nationalité bu ñu amee 18 ans, waajur yi bàyyiwuñ ci xel, parce que xale yi ñu dagg seen résidence, bu ñu amee 18 ans, pour ñu am nationalité day jafe, parce que xale bi fi juddoo, bu fekkee résidence am masul dagg, bu amee 18 ans dafa war a am nationalité. Te ñu ci bëri dañ ko sàggane parce que dañoo delloo woon seeni doom wala ñu sàggane woon kayit ba xale bi amatul résidence, mu di gàllankoor ci jamono bi. Donc loolu tamit gàllankoor la, parce que ah, mine de rien, nit ñi depuis 93, 94, 96 ñu bëri ñu ngi fi te seeni doom juddu nañ fii ay 2002, 2003, 2004, 2005. Xale yooyu tey ñoom ñooy am si 18 ans ci at mi, at mi di ñëw ak at mi ci topp. Donc ñu bàyyi ci xel pour vérifier ko.
Ok, kon daal ku fi juddoo, bu sa résidence daggul, da ngay am droit.
Da ngay am droit am na nationalité, waaw.
Jërëjëf, xam naa ne foofu la ñuy tëjee émission bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo, boo ñu ko mënee mayit weer wu jot ñu jaar fi nga am loo leeral immigré yi.
Incha Allah, loolu moom li may wax rek, nee naa leen nit ki li muy liggéey si la mën a jaamu Yàlla. Te xëy na nit ñi am na benn confiance bi ñu la jox ci ne loo wax dinañ ci jàpp li ciy dëgg. Donc ñun suñ disponibilité ñu ngi koy jox communauté bi chaque jour, comme li ñuy wax, lan lañ mën a defal communauté bi la ñuy laaj. Donc suñuy buntu ubbil nañ leen ko, heure bu ngeen fi bëggee jaar, buñ ko coordonné rek di ngeen fi mën a jaar. Incha Allah li ñu war a def ñu def ko, jox nit ñi information yi nga xam ne ci li ñu xam, parce que nee naa leen li nga xam rek nga mën a wax. Ah, ni ko nit ñi di déggee mun na wuute na ko ñeneen di waxee it, mun na ko chaque jour nit woo la ne la dégg naa diw wax nangam, loo ci xam? Ma ne man du ma weddil, du ma dëggal kenn. Man daal li ma xam mooy li ma jàng ak li ma gis moom dinaa ne nii de laa ko gisee, nii la waxee. Mun na nag jubu nit, mun na bañ a jubu nit, mais ñu fexe rek de liñ ci wax ñu ciy seet suñu diggante ak Yàlla, bañ a njëkk a joxe information tax ñu génnee vocal yi di ko tasaare, ku nekk di ci jot, te vocal yi peut-être du méngoo ak li nga xam ne moom la yoon wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi woon fii ci Brescia doon dalal Le secrétaire général Ibrahima Niane, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko dëgëral.
Amiin.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara. Beneen numéro ak Le Droit Chemin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.